Asalaamaaleykum sëñ Mor Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu mbokku internet yi lay teewlu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Bismillah bi bàyyi bismillah ya rahmaanu wa ya rahimu barru ya dayaanu barki al Abdul Xadim. Ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen nuyu, di leen safo. Jërëjëf.
Macha Allah. Sëñ Mor, tey nag bëggoon naa ñu waxtaan ci dëgg-dëgg listixaar. Sëñ Mor, lan mooy listixaar?
Waaw, wàllu listixaar maanaam nit ñi boo toggee, boo defee comme di waxtaan ak nit ñi, boo nee wàllu seet rek ñoom dañuy jàpp ne da ngay seet ci geneen wàll wala yu demee noonu. Waaye listixaar buñ koy waxee comme seet, nit ñi nga xam ne maanaam xamul li listixaar, mënoo leen koo leeral, ñooñu seet rek nga leen mën a wax. Bu ko defee ñoom ci leen mën a dikkandiko, maanaam ñëw liggéey loola. Léegi nag bu ñëwee ci nga mën a def yow li ngay def. Ñun moom listixaar la ñuy liggéey, waaye nekkul ne dañuy seet listixaar. Léegi listixaar yi nag dafa bari ay façon, ndax nit ñi kenn ku si ne boo koy bu dee listixaar comme si neen xam, maanaam looy ñaan la rek ngay def, mënees na koo def ci bis bi, mënees na koo def it fanaanoo. Waaye nit ki boo koy di ko seetal dafa am ay façon yu bari yu wuute, waaye lépp nag force nga jéem koo xam ci wàllu li naan xilmul xuruuf nga xam ko.
Listixaar ak seet lan moo leen tàqale? Du benn lan wala duñ benn?
Waaw, listixaar xëy na wolof gi moom nga ko mën a dikke, ndax listixaar boo ko déggee baatub listixaar baatub arab la. Tey kon seet nga mën a wax ni olof yi xam li nga bëgg a wax, mais boo nee listixaar rek xëy na nit ñi duñ xam lan mooy dëgg-dëgg sax kii bi, waaye koo ne seet dama lay seetal rek moom dina xam lan mooy seet dëgg-dëgg. Waaw, waaye yooyu nag dafa bari ay façon, ndax bu fekkente ne comme ni nga xam ne moom la ñuy xoolee aaju nit ki tey bu ñëwee mënees na koo defal ci même bis bi, waaye nag bi nga xam ne daa gën a yaatu mooy bi nga xam ne dañ koy fanaanoo. Waaw.
Te fanaanoo gi moom force la ci wala mën na cee ñàkk wala?
Waaw, bu fekkente ne nit dafa am aajo ju rëy ju rëy rëy, nga xam ne ay mbiram tey dem na ba am yi jafe-jafe, ay tolof tolof, mu ñëw, ñun li ci gën bu ñu bàyyee ñun ñu listixaar fanaanoo ko, ñun moo ñu gënal. Boobu moo gën a matale.
Bari na ci sëriñ si léeg-léeg léegi daanaka buñ la listixaaralee, boo xëyee boo leen woowee téléphone daanaka duñ la wax dara lu leer, dañ lay nekk di la wax ay kii yoo xam ne si day gën a lëndëmal sa xel mi sax. Sa raar ngay gis sëriñ bu la listixaaral xëy wax la lu leer nañ, wax la li nga paase ak fi nga toll ak liy ñëw ci sa kanam sax te dundagoo ko.
Waaw, ñun nag ñun moom loolu duñ ko def. Ñun moom nit ku ñu wax ne la boo xëyee nag ñu woo, waxtu wi ñu la wax nga wooñu ko, dinañ la wax lu leer naññ, ndax ñun dañuy xoolal nit sax ba wax ko li nga xam ne daanaka bis bi mu nekk mën na ko ciy dund. Sa xoolal nit ci boppam man koo wax loo xamante ni sax bis bi nga xam ne ci la toll tey mën na ko ciy dund, nga xam ne da nga ko koy wax carrément, tegg sa wax mu ne la carrément lii am na. Kon xam nga loolu du ay làmbatu.
Listixaar mën na génn ba génn bis bi mu faatu.
Déedéet, bu dee nit kuñ loolu noonu, xam nga dafa am yoo xam ne boo ko dee wax wala nga koy def sax daa ëpp wax ci ay rajo nga def yëf, ndax yoo xam ne boo ko dee wax nit ñi bu yàggee yaakaar naa fa nga nekk dinañ la fekk si, ndax fii tamit réewum jullit la. Am na si loo xam ne di nga ko xam, jàng xam-xam xam ko, ndax fi mu toll nit ku ne tey bu dee da nga koy xoolal ay mbiram ci wàllum li naan lettre arabe yi nga xam ne mooy abajada 28 lettres yooyu, ci la ñuy xoolee mbiri nit ki lépp. Tey fi mu toll ñaari way dencante mun taxawoon ci nga mën a xoolee seeni mbir. Tey nit ki nga xam ne tey dafa feebar, nga xam ne dafa feebar carrément, tey bu ñëwoon di la xooloo feebar bi lan moo ko dal, mën nga koo siteel ne ko boo xoolee di nga xool ba xam feebar bi ci dareet la nekk, wala feebar bi maanaam duñ la liggéey, wala wàllu saytaane, wala rab, wala lu mu mën di doon, wala bu dee sax lu mu lekk, loolu lépp mën nga koo génneel ne ko carrément noonu la, te fu ko neex mën na faa dem, bu demee loolu lañ koy wax.
Waaye léeg-léeg nag dafa am sëriñ soo xam ne si nag danañ ci des fois mën naa ni sax Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu gi, léeg-léeg nit faatu sax te sëriñ am na sëriñ soo ñoo ko koy yóbbee, ndax da ngay gis comme day feebar dem ci sëriñ, sëriñ bi ni ko dañ laa loo lekk la, te fekk fa muy mujjee sax ci hôpital lay doon wala feebaru biir la am xeet yooyu, mu ne fa topp sëriñ si, topp garab yi ñu koy jox ba mujj mën na dem ba ñàkk ba kanam sax wala feebar bi gañe ko.
Waaw, loolu nag bari na, ndax métier moo gis rek toujours dañ koy wax di ko waxaat, métier moo gis daa am ñu man am ñu mënut, loolu daa am ci àdduna. Loolu nag ñun moom dañuy ñaan Yàlla bañ ñoo boole ci ñi nga xam ne dañuy nekk di faagaagal doomi aadama yi rek. Ñun ndax ñun li ñuy def làmbatuwuñ ko, dañ koo jàng ba xam ko, ñëw bëgg cee dimbali doomi aadama yi. Mais nag wut ay xaalis ak yooyu yóbbuwuñu si.
Léeg-léeg day am ñoo xam ne si dañuy feebar dem hôpital, hôpital du gis seen feebar, ñu def ay rajo def yépp mais duñ gis dara, mais ñoom ci seen bopp dañuy xam ne feebar nan. Kooku tey bu ñëwoon ci yow, yan ban façon seet ci nga ko mën a jaarale ba ne ko lii ak lii moo la dal?
Waaw, comme mooy bi ma la wax ci bi nga xam ne ci xilmul xuruuf ci nga koy xoolee tey tabian doomi aadama yi mën nga cee xam boo addatee turam ñëw. Loolu nag ay xam-xam ci xilmu nujuum lañ koy jànge. Léegi boo ko addatee turam wàcce ko tey mën na laa jox tey carrément leeralal la jàngoro ji ko dal lan la doon. Te boo ko waxee du wax dëgg Yàlla bu fekkente ne doy loola la ba ñaan loola si mën nga ko cee faj ba mu wér. Waaw.
Tey bu fekkee kun liggéey la, maanaam liggéey ko ba yàq yaramam, ndax liggéey dafa am façon, am na ñoom mën na leen a laal mais du tee ñuy dem di liggéey ànd ak seen wér-gu-yaram, waaye am na ñoom dañ leen liggéey ba yàq leen ba xëy dutuñu mën a jug sax, ndeysaan lu ñu def dañ leen koo defal. Ku mel noonu tey sëñ Mor, noonu yan buntu nga mën a jaar ba dindi liggéey bi ba faj ko ba mu delluwaat ci activité am?
Waaw, loolu nag bari na, am na si ñoo xam ne dañ leen a liggéey jamono, am na ñoo xam ne sax dañoo découragé wu ci jamono. Daanaka ñiñ naan la bari na ñoo xam ne ñi ngi dund waaye dañoo faatu, ndax seen dara doxatut, seen xel doxatut, nin war a seen activité nin ko war a doxee, nin war a fi ñu war a dugg, fi ñu war a génn, lépp defatuñ ci dara. Li lu bari luñ waroon a def fi mu nii génn nañ ci seenum xel, te loolu dara waralu ko lu dul maanaam ñi nga xam ne day njabar nit ñi di leen yàq. Loolu nag képp koo xam ne dal na la, wax dëgg Yàlla boo ñëwee maanaam la nga xam ne gëstoo nañ ko ci mag ñi, boo ñëwee incha allah dinañ la ci dimbali, dinañ la tàqaleeg moom.
Dindi liggéey ndax yomb na sëñ Mor?
Waaw, lu wér a wér la. Nit moom xam nga lu mu xamut la xamut rek, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla Alxuraan dañ koo jàng, dañ koo tërbiyewu. Ñun nekkul ne dañ ci judd. Xam nga ni nii ma toll nii bu fekkente ne nee naa la ba ma doonee xale ba xàmmee ba léegi ci Alxuraan ci laa sukk di ci liggéey. Kon loolu nekkul ne loo xam ne luy fortaatu la. Wax dëgg Yàlla luñ xam la. Nit ñi nag léegi bari nan comme façon yi nangam nangam, waaye daal ñun suñ bopp lañ wax, duñ wax ak kenn tamit di wax wala di léebu doomi aadama, waaye ñun daal duñ ñëw si nit di ñaanal nit wala ngeen taxawoon sax bu leen neexee mën ngeen a xool nit ñi nga xam ne jot nañoo jaar seen fii, ngay xool nit ñi ba xam di ngeen ci dégg suñ tur wala dara. Ñun ku ñuy jëflantee lu leer la ñuy jëflantee yow.
Macha allah, man kay ubbi naa sama téléphone moom ñu jot a jëflanteeg sëriñ si kay, képp koo xam ne si moom gisoo rek bu soobee Yàlla di nga woote info mi, waaye yow macha allah kenn kalaameegu la fi. Mu mel ne sëñ Mor wàllum cat sonal na nit ñi lool. Léeg-léeg day dem ba cat sax mën nañ koo jaawale liggéey. Da nga gis ku cat jàpp sax fekk cat doo nga ko sonal, ay mbiram di ami yàqu-yàqule, mu dem ci sëriñ, sëriñ mi ko doon laa liggéey. Cat ndax lu neex a génne la ak lu neex naa faj.
Waa cat nag moom wax dëgg Yàlla li tànk nit ki mi ngi dund, nit dañ ne cat mooy feebar bi nga xam ne moo gën a naqaree faj ci àdduna. Du ma ni sax dañ koy faj, dañ koy dindi ci doomi aadama tolluwaay bi mu toll, ndax cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Kon loolu nekkul ne loo xamante ni lu mën a faj la. Waaye nag fa boo xam ne daal toll nga ci diggante nga xam ne yaa ngi yàqule wala tey na nga jógee woon gis nga ne léegi am na changement, tey yaa ngi xool bunt boo fëgg mu dëgër ak a def yow, boo ñëwee ñun bala ñu laa defal dara dañ lay xoolal say mbir. Buñ la xoolal say mbir, bu dee ne cat lu mi ngi lay yàqal wala yu demee noonu, dañ la koy leeral ba mu leer naññ. Te it boo ñu bàyyee sa bopp dinañ la ci ñaanal.
Ndax nit ki mën nga koo defal loo xam cat duutu ko jàpp, mën naa nekk.
Déggoo li ma la xam nga nit booy wax da ngay wax dëgg. Cat nit mën na cat moom képp koo xam ne da ngay dund mënoo mucc ci cat, waaye nag bu la dalee mënees na la koo saafaraal.
Am na sëriñ si moom danaan la moom li ma lay jox moom cat duut la moom dama la koy garantir blinde lay doon, cat lu ñëw dal ci sa kaw.
Ah, man sëñ Mor de duma ko wax, man loolu moom duma ko wax fenn ci këru àdduna. Man daal li ma wax, képp koo xam ne cat dal na la, boo ñëwee ñu jëflante, su ma la xoolalee say mbir mën naa la cee ñaanal, waaye en cas nag cat dootu la dalati, man duma ko wax doomi aadama.
Mën na sonal sonal ba yàqal la daal, boo ko joxee ay càngar wala lu muy takk xeet yooyu mën na génn ci yaramam ba set wicc.
Waaw, mën naa génn ci yaramam ba mu set wicc, nga xam ne lépp lu mu doon yàqule suñu borom mën na koo defal mu nekkaat ci nam nekkee woon. Waaye nag day bañ a bàyyi boppam, ndax jamono ji dafa doy waar, doy na doy waar goo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi sàgganee sa bopp, ah boo moytuwul di nga faatu sa heure faatu du jot.
Incha allah. Ki nga xam ne si bëtam, xam nga dafa am ñoom seen bët maanaam nu nga ko mën a tudde mooy dafa am gaaf, lu mu xool rek mu yàqu. Am na ñoo xam moom wax seen làmmiñ lépp luñ xool rek, lépp luñ wax loola yàqu. Te nit ñi léegi ñu baal ma mais ñi ci ay waxkat lan, da ngay génn sax ñooy la yow di nangam nangam nga génn yàqule. Léegi ku mel noonu nga xam ne bëtam lu mu xool mu yàqu ak ki nga xam ne si làmmiñam lu mu xool gàllankoor am ci, Lu mu wax gàllankoor am ci kooku, nan nga nit di def di kii ba mucc ci moom?
Waaw, bët ak làmmiñ daanaka doomi aadama yépp ñu si bari bariwaa na sax lu leen dal bët ak làmmiñ ñoo koy, ndax bët ak làmmiñ ñooy formé cat ci doomi aadama. Tey fi mu toll nii am na nit ñoo xam ne suñu borom moo leen sàkk, loon xool ci doomi aadama mu yàqu. Am na ñoo xam ne wax lu mbir mooy tàmbali ñu tudd ko mu yàqu. Waaye loolu nag maanaam bëriwaa na sax nit ñuy ñaan lu xëy na ñaan dafa am yoon, moo tax boo dikkee ci nit ki dina am yeneen yoo xam ne dina kii. Waaye gis nga comme téere bii nii, comme benn comme waaw comme téere bii nii fi mu toll nii bëriwaa na nit ñoo xamante ni ñi ngi kii, maanaam téere bi li muy ndaw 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 nii, képp koo xam ne cat maanaam bët ak làmmiñ moo la sonal, maanaam téere bii boo ko takkee man waaw danga ko doon takk lay doon.
Danga koy takk
Téere bii boo ko takkee moom maanaam mën naa ne la duut la yàqalati, maanaam bët ak làmmiñ boo ko takkee maanaam kaaraange loo xam ne lu la si musal la. Téere bi nag mën naa ndaw nii kii, waaye wax dëgg Yàlla maanaam gàllaaj gu ama ama doole la.
moom danga koy takk sa ndigg rek,
Sa ndigg nga koy takk. Képp koo xamante nii maanaam ñëw nga ñu jëfal ñu defaral la ko, sa ndigg nga koy takk. Te niiwaa na sax man may ñaanal nit te booleelu ma ko ci lii.
faaw nga jox ko ko daal.
Waaw, nit ñi nag ay tolluwaay ñoo yëmut, waaye am na nit ñoo xamante ne tey maanaam fépp koo xamante ni maanaam bët ak làmmiñ mu ngi lay yàqal, wax dëgg Yàlla boo ñëwee dinañ la jox téere bi, te buñ la ko joxee maanaam loolu mën nga cee mucc.
Même ku yor daamar maam oto bu rafet bañ nit ñi catu ko, wala nga tabax kër gu bees tàq gu rafet bañ nit ñi catu ko, tey téere bi mën nga ko jël nga takk ko ci kër gi wala nga takk ko ci oto bi.
Bu dee loolu mën nga koo takk sax ci sa bërëb, mais bu fekkente ne ay gàllaaju comme ay daamar ak yooyu dañoo am gàllaaj spécial yoo xam ne ñoom lañ leen di defal, yoo xam ne loolu dañ koy liggéey. Tey nit ki nga xam ne ab chauffeur la wala yu demee noonu, bu ñëwee dinañ ko liggéeyal mu takk ko ci baaru oto bi muy lang foofu. Loolu bu ko takkee ci oto bi maanaam mën na koo sax te accident, ndax tamit boo xoolee yu yëpp mag ñi dañ ko daan def li aar. Léegi nag nit ñi léegi dañoo xaw a sàggan ci wat gu ne, te bariwaa na ñoo xam ne boo leen di wax wet gii sax ñu naan la nangam ak nangam, waaye buñ demee ba jaaxle rek maanaam moom daanaka ku ne xam ne fa ngay gindikoo daal.
Macha Allah. Mu mel ne beneen a ngi nii boo xam ne si yaakaar naa ñi koy defar léegi bari na. Sëriñ boo dégg mu la yor naay jaaro, waaye nag bu baax bi dëgg jafe na. Mu mel ne am na jaaro yoo xam ne si ku la xam-xam la ci ak lu jëm ci wàllum xoob muy seen yi nga xam ne si ñu ngi koy takk, ndax mën nga maa dellu si ci jaaro bee xoob?
Waaw, jaaro bi ak xob bi dañ koy liggéey. Bu dee jaaro bi day dox ci wërsëg tey dina musal nit ki, waaye bu fekkente ne xob bi la maanaam dañ ciy def téere boo xam ne bayre la ak téere boo xam ne day sabab gudd fan, maanaam gudd fan a ko tax a jóg.
Gudd fan moom de suñu boo paree tey moom àll.
Waaw, maanaam gudd fan moo ko tax a jóg. Loolu dañ koy defar lu mag ñi, waaye nag néewul ne képp ko takk. Xam nga tey nit ñiy déglu daa ma ngay xam ni ngay waxee, waaye gàllaaj yi ñëpp ñu lay wax ñun nekkul ne dañoo judd indaale ko, ñun lépp dañ ko fee fekk. Te it xëy na maanaam dañoo am su jaaruwaay yuñ jaaroo tamit am ñoo xamante ni jëflante ñoom ban baaxee ñu ko ci maanaam ay xale lan, waaye nag wax dëgg Yàlla waaw jëflante na daanaka man bëgg yoruma sax ay mbirum gone.
Jëflante nga ay mag bagaas yi gone.
Waaw, mbirum gone daal yoruma ko wax dëgg Yàlla waaw.
Sëñ Mor, bu ñu xoolee wàllu seen bi mooy xoob bi, bu njëkk dañ ko daan gis ci buur yi, ci mag ñi, ñu ko daan takk ci seeni dënn. Ndax lu secret yooyu nekkoon ci xoob yi mag ñi ndax moo nekk ci sa bopp bi ba léegi wala?
Waaw, dama ne nag comme yow ya ñoo ci nekk, mais nag mën naa nekk ne ñoom mën nañoo takk bii, ndax man ci ma ko jëlee wax dëgg Yàlla ci kilifa la, kilifa yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay mag lan. Waaw, ñoom moom fekke woon nañ démb, ci ñoom laa doon doo lii may wax nii, ci ñoom laa ko jëlee. Mu doon lu wér a wér loo xam ne képp koo xamante ne dañ la koy liggéeyal du ay caaxaan.
Ndax mag ñi seen xoob yi daan takk ak buur yi, ndax kaaraange taxu ko woon a jóg? Léegi des fois da nga gis xoob yoo xam pour wërsëg la, day maye alal.
Waaw, xam nga comme boo xoolee bayre bi sax nit ñi ñoo ko bëgg. Xam nga nit ñi dund léeg-léeg àdduna li naan xaw ma nu ko waykat ba waxee woon, nee na àdduna day werangu ko, jamono day werangu ko, kuy toog ci lay werangu ko, foo noo def defit werangu ko, xaw ma nu mu ko waxee noonu ci kàddu gi. Léegi moo tax daanaka jamono jëmmi xoob moom mënees na see sax def gàllaaj goo xam ne gàllaaju bu ñuy takk ci baat la, ndax nit ñi ñoo koy bëgg rek. Xam am na nit ñoo xam ne mënuñoo sax takk téere, Ndax li ñuy dund la. Léegi ñooñu force nga obligé jéem leen koo defalal ci xoob mu xaw a rafet nii, tamit lu lay aar lay doon. Looloo tax ñu koy sax def ci jéem, ndax boo xoolee jëmmi gàllaaj gi mën nañ koo def ngir kaaraange, mais ñun dañ ciy def liggéey bayre boo xam ne dañ koy soxaale ci biir, defaale ci téeru gudd fan bi.
Macha Allah. Xamee nañ la ak ndomba guy bootali téere, mu doon ndomba gu doy waar. Daanaka heure boo fi jaaree rek ndomba gi dang ñu ko wan. Mu doon ndomba gu doy waar, dafa mel ne tey jii mi ngi ak yow. Ndomba gi ndax mën nga ma ci dikkaatal dëgg-dëgg ndomba gi ak njariñam?
Waaw, ndomba gi nag maanaam kaaraange moo ko tax a jóg. Ndomba gi boo xoolee comme li ma la doon wax sànq sax, gis nga téere bii nii ñu bootal ci ndomba gi, mooy comme téere bët ak làmmiñ bi ma la doon wax.
Mooy boobu.
Man képp ku may liggéey man dinaa la ko ci defaaleel, moom moo ko tax a jóg. Bu dee ndomba gi nag ndomba kaaraange la. Kaaraange la, maanaam ndomba gi képp koo xam ne takk nga ko, moo xam nga doon maanaam lépp looy yëngatu daal, moo xam ngay bëtt ay frontière wala lu mën di doon di ci yëngatu, tey boo takkee ndomba gi mu nekk sa ndigg, suñu borom mën naa def nga mucc.
Ñaata téere nga ko bootal?
Maanaam juróom-ñaari téere lañ ko bootal.
Juróom-ñaari téere ak bi lan?
Waaw, bi lang moom bët ak làmmiñ bi rek moo ko tax a jóg, mooy comme bee ma la waxoon. Maanaam ñaare du ma liggéeyal nit luy takk, xanaa bu ma la doon liggéeyal kon damay yem ci bët ak làmmiñ bi, ndax nit moom bu muccee ci ñaar yooyu sa àdduna mën naa jag lool. Te it gis nga boo xoolee jamono tey boo leen xaajoon ñetti kaar, bëriwaa na ñetteelu kaar bi ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf faatu nan, te bët ak làmmiñ moo leen fi jëlee. Kon loolu nit ñaa ngi taxaw di ñaan loo ko def yëf, waaye gis nga téere bii lu ko gën ci doomi aadama man gisuma ko.
Cey.
Kon maanaam nit ñi daal nan xamee noonu.
Ndomba gi ñaata gaw la?
Ndomba gi juróom-ñaari gaw lañ koy gawal, waaye maanaam ndomba gi moom ñun li ñuy liggéey lépp alxuraan lañ koy liggéey.
Du koy def.
Maanaam boo xamante ni da nga koy liggéey comme boo jëmoon ci lu demee ne ci jaxasoo wala yu demee noonu da nga koy tekki, waaye nag bu dul loolu maanaam da nga koy warmaal ci kii, ndax tamit boo gisee ñu ëw ko der bi li tax ñu def ko maanaam der ay xeeti xet ak sobeek yooyu yëpp du ko dugg.
Lii dara lan la? Dañ ko ëwee.
Maanaam der la rek comme deru xar yi moom lañ koy ëwee.
Der boo ko ëwee baax. Des fois damay gis ay ndomba ay deri bukkeek deri gayndeek lu ne la gaa yi ëwee.
Waaw, ñun nag wax dëgg yàlla ñun bii moom deru xar yi rek lañ koy ëwee.
Bii der xar wala daal.
Waaw, comme deru kii yi rek moom lañ koy ëwee.
Macha Allah.
Léegi moom boo ko ëwee moom daanaka der dafa doon matière boo xamante ni ay xet ak yooyu yëpp mënu koo dugg. Boo ko ci xasee ba def nag tey boo dee dugg ci lu demee ne ay wanag yooyu mën nga koo warmaal ndax alxuraan nga tekki ko, mais nag boo ko fàttee ba dugalaale ko loolu dara yàqu ci, ndax tamit bëriwaane loo xamante ni ngànt lay doone. May tax am na say sax bërëb yooyu dugg yoo xam ne nga tekki ko teg ko nga yóbbaale ko sax, boo demee ba ci biir nga jéem koo lëmas ci sa yére yi nga wékk ak yooyu moo ci.
Macha Allah. Càmm mi de ndomba yim takk toj na bu yàgg, xam ne fu ne la koy dugal. Mu mel ne lu jëm si wàllum kaaraange kër mu doon lu am solo te nit ñi yaakaar naa dañ ko sabantal léegi. Da nga gis koo xam ne si day dem ba jënd këram tabax ko ba sanc ko te du ci def benn muslaay wala benn kaaraange. Te mag ñi bu njëkk yaakaar naa avant ñuy tabax waaye bu masaan wut suuf rek danañ ko defal kaaraange.
Waaw, kaaraange kër moom daanaka li tax sax nit ñu bëgg may wax ne nit ñi dañ ko war a wut. Bari na kër yu jaxasoo yoo xam ne ñàkk kaaraange moo ko waral. Am na si kër yoo xam ne léeg-léeg nit da lay woo jékki-jékki naan la nit naan la kër gi day jékki-jékki dañuy gis mu jékki-jékki di tàkk, duñ xam lu koy taal. Te loolu ñun dañ ciy yor kaaraange yu wér yoo xam ne tey boo ko defoon ci ñeenti borna kër ñu ñëw ñu léemul la ko, wax dëgg yàlla kër googu waa lum lépp lu yàq lu fa nekk mën na faa jóge. Am na famille yoo xam ne dañuy nekk ci kër ñu def leen loo xamante ni tey li feeg ñu ngi yeewoo ci kër googu mën ñoo réussir seen àdduna, mën ñoo tekki daal. Yooyu yëpp day am. Moo tax gis nga
Yëpp ñàkk jënd suuf su kii da koy waral.
déedéet pas sax suuf si, suuf moom bërëb des na ko xool, mais jëmmi kër ci boppam boo ko sancee ba pare da nga ko war a aar aar goo xamante ni wàllu yu bari yuñ fay def yoo xamante ni day gàllankoor say famille ñu bañ ko faa def.
Lan mooy waral léeg-léeg kër ñu naan fii ku fi dëkk faatu?
Waaw, loolu day am bërëb yoo xam ne ay bërëbu jinne lay doon ak yu demee noonu, ñoom ñoo koy moom. Nga xam ne buñ ko moomee tey boo ñëwee rek sanc ko ak neen, maanaam moom mooy loolu, ñoom dañ la fay faagaagal, ndax ñoom dañuy sanc foo xamante ni dañ lay gis te doo leen gis, te amaana mën ngaa tabax sax tabax seen dëkkuwaay.
Macha Allah. Macha Allah.
Looloo tax ñoom ñuy nekk di taal kër yooyu sax, dañuy sabablu di taal kër yeeg di jaxase femme yeeg yooyu yëpp dañ koy def. Loolu nag bu amee da ngaa duggee kër gi ak neen rek, waaye boo ko kaare boo ko aaree daal yooyu yëpp mën na laa bañ a dal.
Macha Allah. Sëñ Mor, benn ngi nii bii nag moom xam naa dana soxal gaa yi lool ndax sa raar nga dégg am na ñu ne ñu ngi koy faj sax, waaye pour nga gis ko koy faj ba nit ki ba ko problème la, muy ñi nga xam dañuy tox bëgg koo bàyyi.
Waaw, kuy tox bëgg ko bàyyi, wax dëgg yàlla boo ñëwee incha allahu Dinañ la si jàppale ba nga bàyyi ko.
Noo ko dindee ci nit?
Ñun moom liñ koy jëndee alxuraan la ñuy bind jox la nga naan ko. Boo ko naanee incha allahu maanaam moom tuux boobu boo gisatee cigarette du doon lu lay neex.
Léeg-léeg am na ñu koy dindi, dañ naan la booy ñëw indaaleel benn cigarette, indaale ko.
Ah, ñun moom képp ku ñuy dindil cigarette moom jëmmi xet gi sax ñun bëggul nga koy taalee suñ kër, waxantuma laa di ko indaale. Ñun moom boo ñëwee saafara lan lay jox nga naan ko. Mais ñun moom cigarette xet gi boo ko taaloon fii léegi man ma abal la, ndax man moom xet gi damay déranger wax dëgg yàlla.
Macha allah. Sëñ Mor, ki nga xam ne si day football bëgg ci kaaraange, ndax yaakaar naa leen saa yi da nga gis surtout xeetu nawetaan yeeg wala yooyu, nga gis ku mën a football lool bay waaj a dem Europe, cat jàpp ko mu football damm wala am gàllankoor, wala nga gis ku nekk bitim réew mën a football waaye du am chance ñu jël ko équipe nationale, wala du am chance su yeneen club yu mag yi jënd ko. Ku mel noonu nan ngay jëflante?
Waaw, bëri waa na ñoo xam ne nag mën nañoo sax dem ba bitim réew wala ñu nekk ci réew mi mën a football lool, man li ñuy def, mais nag li ko gën a yàq dëgg-dëgg dëndut am sens benn, tamit dundut am kaaraange dëgg-dëgg gu leen mën a jàllale. Ndax nit tamit man li ngay def dongu daa duyut, da ngaa war a xool sa yaram. Yaram dee su ko bàyyi noonu, yaram des ko war a protéger ba nga xam ne lépp loo dugg mën nga cee dugg ak jàmm, génn si ak jàmm. Mais nag bu fekkente ne da ngaa bëgg yow mën a football ba ñëpp di la coow, nga xëy xëy toog, nga toog fii rek naan ay man dan maa war a lijjanti, naan maa nangam nangam, boobu da ngaa war a jóg sa bopp. Bëriwaa na ñoo xam ne sax dem nañ ba bitim réew dañ lay woo di la jàmmat naan la ñun ñii dañoo nekk ci ay réew mënuñoo am ay contrat yu demee noonu. Loolu li ko waral lépp dañ leen a bawut. Am na si ñoo xam ne tamit jëmmi dañoo war a ñaanlu seen yaram. Am na ñoo xam ne jëmmi mbooloo yi ngay compétir rek yu demee noonu daa am gàllaaj yoo xam ne da nga ko war di jëfandikoo.
Ndax lu mel ne Ballon d'Or tey mën nga cee ñaanal nit ba mu jot ci, comme ku mel ne Sadio Mané tey su comme Ballon d'Or, xam nga ñaari yoon a ngi nii, xaw ma ñett mu koy xëccoo di perte tey, ndax mën nga koo ñaanal mu jot ci Ballon d'Or?
Waaw, loolu wàllu xëccoo ci lañ ciy def. Ñun wàllu xëccoo ñun dañ koy liggéey bu baax a baax. Nit boo nekkee di xëccoo ci mbir mu ni jongante nga koy xëccoo, ñun boo ñëwee mën nañ la cee ñaanal dem som na yàlla fa ñuy jaare yow suñ borom dogalee rek lépp incha allah dina jàpp ne.
Macha allah. Sëñ Mor, waxtu yi dem nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sunu mbokku internet yi. Waaye bala ñoo tàggoo rek, gis naa fi benn téere boo xam ne si man de xaw ma der bi sax der lu mu doon xong na de, li lu mu sëñ Mor.
Waaw, téere bi nag wax dëgg yàlla maanaam képp koo xam ne rab dalay yàqal moo ko tax a jóg.
Ci wàllu
Waaw, wàllu rab, képp koo xam ne rab dalay yàqal incha allahu téere bii boo ko takkee maanaam diñ ci mucc ci wàll li tam leew rab ak jinne.
rab moom yàqal léegi loolu ci jamono.
Nga xam ne rab sax nee nañ mooy jinne, mais dañoo bari xeet, ndax maanaam rab dina yàqal nit te jinne tamit dina manifesté wu ci nit ba koy yàqal.
Lii xanaa téere baat la.
Waaw, téere baat nga koy def. Am na si ñoo xam ne tamit bu leen ko doon liggéeyal tey mën nañ koo def ni ba noppi ñu jéem ko ràngoo. Waaye képp koo xamante ne rab dala yàqal incha allah boo takkee téere bi maanaam lépp lu mu la doon yàqal moom diñ ci mucc.
Lii buñ ko andee nii di der la.
Biib der waaw, nan bàyyi noonu rek.
Am secret la.
Waaw, secret la. Waaw, képp koo xam ne daal kii nga incha allah buñ jëflantee moom dinañ la ko liggéeyal, te buñ la ko liggéeyal moom bala rab doon yàqal incha allah dina ko bàyyi.
Macha allah. Sëñ Mor, waxtu yi dem nañu, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi beneen incha allah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér-wér, di leen bala àq te di leen baal àq, di leen safoo, di ñaan sun borom yokk leen, defal leen ay xéewal ak teraanga bu baax a baax. Barki Seexul Xadim. Sant nañ ñëpp nag, jërëjëf jërëjëf.